Moo ma ko duul parce que dama jote ak kooku. Mu may wax ay dañ koo jàppoon police sax, moo téye woon doom yeex. Man loolu yëpp, man lan moo si sama yoon? Lan moo si sama yoon ba muy ñëw di ma nettali seen histoire famille? Nañ leen waxante dëgg.
Sa yoon newu ci de, yow bokkoo ci benn team donc dangaa ubbi sa panel rek di xeex Injustice.
dugg si sama WhatsApp di ma envoyé di ma wax ay wax. Di dugg si sama WhatsApp bi di ma envoyé ba pare di ma gëdd, di ma wax ay décrocher sama appel, décroche moi, prends mon appel, mel ni comme ku may jox ay ordre.
Ma ne yow yow ginaaru Kenn nenu la.
Man lu si sama yoon?
Fii ku dugg ci réseau bii danga ñam moom, danga dañ la taraw liis, ñamal la lu saf sàpp, nga dugg en formation. Fii ku bañ ñu saaga la, da ngay génn réseau bi. Lii la réew mi wax. Yow mii dangaa résister, dangaa taxaw, dangaa wone sa bopp. Donc taxaw di xeexal nit ñi, nekkoo fi nag koo jotelul dara, defaloo deful defu la dara, doo wax ak moom. Mais injustice nga fi taxaw. Am na ñoo xam ne dañuy juger nit sans xam ko.
Abi Arona hypocrite la. Lii la Kaliphone doon wax, doomu baay, doomu baay. Hypocrite bu mag mooy Abi Arona. Nekk hypocrite moo tax mu mën a defanteex Kaliphone Sall. Ñoom ñaar ñoo bokk nu ñuy géemee, ñaari bandi la, ñaari wayu.
En tout cas ñaaw na torop. Lii ñuy def Fatoumata Tampi ñaaw na. Fatoumata méritowul. Mamita en tout cas dama koy féliciter, mi ngi yor bébé, mais mi ngi def la tout. Fan yi boo taalul damay nekk di ko déglu, mi ngi def la tout di woo patriote ne nañu baal Fatoumata. Fatoumata Ousmane Sonko la saaga, mais woo na ko personnellement, gémmiñam nopp baalu ko. Loolu patriote ñoo ko waxal seen bopp. Kon nit bu dee Yàlla dañ koy tooñ. Man mii tooñ na ma, wax na ma de tous les noms, mais maa ko baal ci xol bu sedd guy. Dañuy àq day am fu mu ñëwee ci doomu aadama, karma day rattrapé, mais man baal naa ko ci xol bu sedd guy parce que yéenewu ma ko dara lu bon. Bu doon tey man maay Yàlla, damay dindi lii, dama koy sekki comme dëj, ma tegal ko ne feebar bi mu deñ, parce que xajul ci moom, xajul ci njabootam, attanul lii parce que lii feebaru borom.
Michel defal Demande Michel, defal demande ma jël la.
Na Michel yéeg. Michel demandé.
Michel defal Demande.
Donc man musuma ko yéene lu bon. Donc dama bëgg mu nekk ci jàmm, dama bëgg mu am jàmm. Donc am na ci yoo xam ne nit bu ko dalee dañ ko war a jàppale, dañ Waaw, dañ ko war a dimbali.
Man dama am ñu may coaché. Abi man Abi Arona, man dama am ñu may coaché, nee naa la man soo duggee si man envoyé ma, man da xoolal damay def table ronde, andi sama ponkal yépp, ñu toog waxtaanee ko avant ma siy siif. Man du ma jékki-jékki rek di siif si ay wax mel ni ku dof.
Dëgg la.
Man kaama doo ne kaama rek ma kaala. Bëgg a bës du tax ma lay tax di wax si yow.
Jege nga Ahmed Cissé? Ma ne wax nga ak Ahmed Cissé?
Waaw. Man wax maa Ahmed Cissé de.
Waaw, demal ci Ahmed Cissé, dina am loo for.
D'accord.
Dégg nga, moom dina am lu mu la nampal.
Maa ngi lay ziar pa Adja Penda, maa ngi lay ziar, maa ngi
Waaw Michel, maa ngi lay delloo ziar.
Feebar riiri li la Adja Penda di tax ni mooy la xale yi doon nettali ci flamme bi mu flammoon vidéo ba Kale ak Abi Aaron, moom la lay wax nii.
Waaw. Mais lii moo tax kay Kali respecté wu respecté wu ko.
Yow dinaa la nampal sax. Xoolal.
Lii la nampal.
Xoolal, dinaa la nampal lu la neex léegi.
Kali respecté wu ko.
Boo wàccee rek dinaa la nampal.
Kali Respecté wu ko.
Xoolal nga ubbi ko laay ba xoolal mu jooy ba wadd.
Kali respecté wu ko. Man musuma gis lu mel nii.
Man maa la ko wax.
And ngay wootee grande dame, ngay woote grande dame, Kali respecté wu la, joxu la sa gëdd, dalay toroxal si kaw laay.
Particulier bi.
Mais yéen ñaar sama dire que fekk ngeen li ñuy wax dëgg la, fekk ngeen dara. Lu tax paa tukulóor bi di la toroxal ngay langaamu si kawam Te da nga ne da nga am jëkkër am kilifa, nga ne da nga am jëkkër am kilifa.
Particulier bi daal dinaa la nampal ci moom lu lu am jom.
Waaye paa tukulóor bi lu mu la def ak lu mu la wax loolu ngay def. Ah.
Ah, ànd ak moom de.
Jommi naa.
Abi de sama sœur la, bu dee da nga bëgg a dégg, xamoon nga loolu.
Ba pare ngay wër di duulal sa rakk, duulkat bi doo sax ruus, mag bu toll ni yow nga war a tëddee njaaxaanaay téye sa rakk yi, ngay wër di fenal sa rakk yi.
Duulkat la. Wóor na.
Dem nga si paa Tukulóor bi, paa tukulóor bi tax ko si TikTok bi.
Dégg nga.
Léegi si man ngay àq si wee, si man ngay teer si wee. Man ku ma andil ay duul yow laay récupérer na leer.
Dégg nga. Dégg nga kii pas couleur bu ko ànd ak moom rek yaa ngi dekk ci risque bu ngand, parce que daf lay saraxe. Est-ce que yaa ngi may dégg? Moom ku mu àndal saraxe na la, ku mu àndal moom mu leer na moom intérêt personnel lay doxal, warul dara. Moom lépp lu muy dox intérêt personnel am, bu jaree mu saraxe la, dalay saraxe. Waaw, dalay saraxe moom. Loolu sarax moom, ku ànd ak moom da nga xam ne saraxe na la. Donc il faut faire gaffe, Abi.
Teg ci mu wàcce valeur am, teg ci mu wàcce valeur am, ndax am na benn respect bu ko nit ñi respecté woon.
Faire gaffe. Xanaa déggoo leen Mbiri Moussa, est-ce que xamoo ne Abi sama sœur la? Yaa ngi dégg Michel?
Ah.
Abi sama sœur la, mais Californie daf ko mu ngi ko yéex a xam. Ay doom bàyyi lañ, sunu papa yi mu bokk. Mais problème mooy Abi, erreur bi mu def mooy,
Waaw.
Dugg ci Kaliphone Sall la xamul. Erreur, c'est la plus grande erreur bi mu def. Man du ma nëbb sama mbokk. Mais boo gisee une grande dame bi mu doon tey, bu demee ba am ak ay divergence ay nit, parce que moom moo dem Kaliphone mu saraxe fa boppam, mais kër ga kenn xamu leen. Am nañ dignité, am tranquillité, am waajur yu baax, mais ba mu duggee ci Kaliphone da la xaawi sutura boppam.
Non, dafa xawi suturaam, di ko saaga publiquement, di ko toroxal publiquement, di ko wàcce. Bu leen ma kattalu ndaayam xaw ma lan. Imagine yow, une grande dame koo xam ne yow.
En tout cas ku am personnalité, ku bokk famille bu am jom, famille bu riche, famille bu am maanaam, mais pas bu lax bi moo ko saaga.
Daf ma metti affaire boobu, daf maa metti trop trop teg ci yow.
Yaa ngi dégg, ñëpp nag dina leen metti, muy man muy keneen, waaye moom moo tooñ boppam. Bu ko bàyyee am jàmm. Man du ma ne kenn Yàlla nga lay niitu, gisuma la, tekki woo dara ci man, tekki woo ba dara dooni dara, tojoo fenn, déggoo daali démb, déggoo ko tey. Duma ànd ak yow, dinaa bert sama teraanga maa la ko jox. Moom bu mayul Kaliphone, Kaliphone mënu koo may 100 francs.
Vraiment man looloo ma jaaxal ni yow yaa koy teral te yow moo lay saaga luy loolu.
Waaw, mais il est insolent moom Kaliphone, nit ku indiscipliné rek, pas bu réew bu réew la, lu ko neex lay xoola. Démb bi muy wax ak xale bu jigéen bi, xaw ma bari ci démb, kooku di leeral muy saaga ay ndey. Au fait moom sénégalais yi la respecté wul.
Dafa réew.
Moom faalewul sénégalais yi. Yaa ngi dégg, faalewul sénégalais yi. Ngay wax ak nit di leeral, ngay fenal Fatoumata, ngay saaga ay ndey. Boo demee may wax muy dugg ci mbiru Touba naan ay yamba. Est-ce que yéen a ngi doon dégg lool? Yamba ji fa lañ koy tuxee. Da ngeen mën a wax ba humilier suñuy sëriñ.
Loolu de dégguma ko.
Da ngeen mën a wax ba humilier suñuy sëriñ ba tax ñun bu dee da ngeen bëgg a topp waxaabis.
Man si man dafa man si Man si man dafa téye Abi Arona en otage, moo tax mu koy jaamu nekk ci comme au lieu Kali di jaamu Abi Arona, Abi Arona mooy jaamu Kaliphone Sall.
Déggoo li ma la
Loolu de moom du yoon.
Ah, en tout cas day man su ma déggalee dina reculer d'un pas, dem fekk ji ay mbokkam, déggal ay mbokkam. Man je suis pas d'accord que tu es avec lui. Defalu la dara.
Waaye yow góor moo tax nga génnee Génnee sa rakk si sa kër.
Abi yow yaa koy defal.
Loolu moo ma metti.
Góor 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 boo xam ne bokk ak moom day wax góor boo xam ne si internet nga xamanteek moom war na laa gënal sa deret góor.
Parce que taskatu kër la, jikkoy caga la yor, maa ko wax, jikkoy caga la yor.
Yaa pend.
Góor bu tekkiwul saram ndayam.
Jëkkër ji la takk Jëkkër ji la takk biir may ma foofu rek.
Kali
Su nga jëkkër ji la takk sax jox la warugar teg la ci këram di la sëyal sax waru la gënal ki nga bokkal deret. Deret dafa foor, nañ fonk suñu deret yi mu jaral ñu lu ne. Waxuma laa ku tekkiwul dara.
Man de man mi bokk ak moom de man.
Day nettali mu koy nettali li nga xamante ne di ko nettali seeni vie privée, di ko nettali sa vie privée rak.
Xoolal.
Pour lan? Pour lan nga gañe ci la sa rakk joo nga xamante ne am na ci problème tey jii ñu xaawi suturaam teg ko ci internet bi di ko jotee Ginnaaw Yàlla yow la.
Billaay boobu xamul. Billaahi amul abi xamul ku mbokkal gis nga ku yor jikkoy jaam.
Am na loo xam dafa rafetul. Rafetee sa bopp nga dellu ginnaaw nga bàyyi kii te gën a rapproché sa mbokk yi moo ëpp solo. Sa der day yàqu. Yow tey jii wax ju bon gi ne yaa ngi koy dégg ndax lan? Sa rapprochement ak Kali munoo génn.
Man ba wax man ba abi xamee ne abi moom waa këram xam nañ comme moom dafa teel a tukki xamante wuñ. Après par la suite lañ wax par téléphone waxtaan, mais Kaliphone musu ko xam. Mais ba mu taxawee di ma saaga, abi di ko arrêté, mais faalewul abi. Sëram yëpp ñoom xamante nañ, sama sœur bi décédé, ñun ñëpp ñoo bokk. Mais problème mooy Kaliphone moo faalewul ndey kenn ku ku kuy noyyi.
Lan mooy Kaliphone? Lan mooy Kaliphone, mère Penda? Kaliphone lan la mën a defal abi Arona lu mu amul?
Kaliphone day moom intérêt boppam lay seet. Abi nag bu déggalee ay mbokkam, déggal ñëpp, dina bàyyi Kaliphone complètement.
Lu mu toroxal ko. Da koo war a bàyyi, loolooy dëgg.
Tey bu nit saaga bay tudd papam tey, moom mii moo ko waral parce que moo ko saraxe.
Ñaaw. Sama xol bi dafa dagg. Gis nga ñun ñii amuñoo problème kenn, ñun topp ñu kenn du wut lu ñu lëmbat ci yow. Ñun ku ñu tooñu duñ la tooñ. Barke yonente Yàlla Muhammad, man du ma dugg ci problème mu jàmbur ba ñuy geer ak tey jii ak ñoom. Man xëjee naa xamaluma ko dara. Kama tooñ fekk ma sama inbox, wax ma la ma wax, saaga ma laa toog fi téegal ndayam ba mu xooli benn ba doot ko def. Donc tey jii Rimus bu demee yëg ci Dieyna yëg ci kanalam di défendre Abi Arona tey jii ba mu indi fi problème li explosé, kooku noonu xam nga ne fonk na deretam lu ne dégg na ko.
En tout cas ñaaw na de, deret bi mu bokk de. Man peut-être man nitu réseau laa, mais moom abi du nitu réseau.
Dafa ñaaw. Moo tax ba mu indee kaa bi ba indi Kaawu raqam ji dévoilé secret man ba ma déggee affaire sama xol bi dafa sama xol bi
Abi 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 génnal ci réseau bi. Si tu es ma sœur, dama la ko ñaan, génn réseau bi nga bàyyi Kaliphone ak médiocrité bi muy prôné, parce que tu es une grande dame, ñëpp xam la ci teral góor, nga bokk ci deret bu riche, deret bu am jom. Abi, soo ma déggalee, man sa sœur Penda, man maay wax ak yow, génnal ci Kaliphone nga honoré sa famille, kenn bañ a yàq sa der, nga bañ am ak kenn problème, parce que liñ la xamee woon mooy nga teral ko, nga yéene ko ak jàmm, nga teral ay nitam.
Lii nag dina nekk loo xam ne dina neex sa famille, dina ma neex, dina neex ñëpp, parce que sa papa nag defu fi dara lu tax nit di ko saaga, sa yaay def fi dara lu tax ñu di ko saaga, sa famille deful dara lu tax ñu di ko saaga. Donc am na ci loo xam ne boo ci bokkee rek day ñaaw, parce que fi nga bokk tuutiwul, te kenn ñaanu Yàlla bokkoon ci famille boo xam ne dangay wax nit ñi di ñëw di initier wu ci internet bi wala ñu am lu ñuy leeral. Donc man lii laa la wax, message boobu laa lay lancer, ku ko dégg tam na la ko delloo, parce que quand même tu es une grande dame, tu as beaucoup fait, dimbali lañ la xamee, social lañ la xamee, kon bul tilimal sa der pour kii nga xam ne dafa taxaw fii moom ci boppam, amul xarit, amul àndandoo, amul kenn koo xamante ni mën na sauver sa honneur. Bu amee yow problème rek, dangaram da koy génnee directement, lu mu am ci yow da koy dóor ci taabal ji. Fais très attention Abi, yaa ngi mettre sa vie en danger, yaa ngi mettre sa vie en danger de. En tout cas je te le souhaite pas, je te le souhaite pas vraiment, je te le souhaite pas de.
Doy na waar. Doy na waar. Ba pare di la dugal ci ay bassesse, mu jaral la nga naan da ngay yónni ay nit di yàq sa rakk. Yow fii di nga xaar mu dina nekk fii teg fii jay naan da koy kaa pour lan mu koy kaa, du ko mës a kaa parce que joteetul ak moom. Seytaane ñëw na, li xew xew na, jeex na, on tourne la page et on avance. Mais lii nga bëgg da dafa salte te góor jaru ko, góor goo xam ne sa jëkkër yow nit ñi
Xam nga ni danga koy bëgg ba mu gënal la sa bopp, mais day fekk nit ki jar ko. Man en tout cas lii yëpp du ma ko feeti.
bàyyi ndey kii Ii na bàyyi kii.
Nit Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, man doo salir sama image, parce que koo xam ne rusoo kenn nga ne faale woon day sénégalais, mais génn sama carte d'identité nationale nga bàyyi
Wala sama yaay ji sama yaay ji may ma ma teg lii, sama yaay ji may ma ma teg lii.
Nit ñi si guddi la ma mujj woo, saagawu ma. Donc yow gisuma lu tax nga may saaga, mais nag xam naa lu la jàpp ba nga xëy saaga ma, da nga nekk si jafe-jafe. Yàlla na Yàlla dimbali sa jafe-jafe boobu rek. Waaw, non, xool naa ci abi.
Ay Fouta Tampi la, bàyyi ma yow tamit nag sama xarit. Waa déglu ma rek sama.
Yow Kaliphone, kii boo ko xamalee dara, Abi Arona ni mu joxe joxewee ñëw ba si sama WhatsApp bi dima andil information, noonu la la nettaliwee viiwu jàmbur ba nga mën a toog si internet bi naan da ngay sànni ay wax. Yow yaa toog ne doomu baay xaw ma la nax la nax lan, yaa toog wax ko du dëgg. Moo toog fii ne carrément waaw doomu baay, affaire de doomu baay, affaire de doomu baay.
Donc yow gisuma lu tax nga may saaga, mais nag xam naa lu la jàpp ba nga xëy saaga ma, da nga nekk si jafe-jafe. Yàlla na Yàlla dimbali sa jafe-jafe boobu rek. Waaw, non, xool naa ci abi. Waaw.
Dégg ngeen sama gaay yi, yéen a ko déggandoo.
Mais est-ce que jafe-jafe kooku moom war na ko concerner? Est-ce que war na dugg ci famille jàmbur bay wax seen jafe-jafe?
Mais lépp Abi Arona la, lépp Abi
Moo ko nettali bu dee ko
Ah war moo tax ma ne la amul bàmmeelu biir am fi muy dugg na ko xam moom amul bàmmeelu biir.
Arona la, Abi Arona la, lépp Abi Arona la. Abi Arona la.
War waru dugg ci famille jàmbur.
La ñëwee ba ci ñun tamit ñu yëg ko, na noppi te xam ne nit ki bu amee problème ñëw sa kër danga ko war a suturaal, mais la fa xew yëpp ak la xew ko jëkkëram yëpp nga topp ko bëgg ñu takk tot cotte ko ci réseau social, loolu du ko am, du ko amee fii de moom xanaa kali defal ko ko.
En tout cas, c'est très vilain de. Man de, ma sœur, il faut m'écouter de. Il faut arrêter de suivre les réseaux sociaux. Californie moom, il faut le laisser tranquillement, sinon il va te détruire. Va te détruire de, dina la détruire. Waaw. En tout cas, am na ci loo xamante ne bu yemee, le linge sale se lave en famille. Mais am na ci yoo xam ne réseau moom bu benn wax duggee rek day law, day mel ni fil bu ñu branché. Donc Rimouche, am na ci loo xam ne bu demee ba am tey, li yëpp li ko déclenché mooy affaire Fatoumata. Fatoumata ku mu mësoon tooñ taxaw ne la baal ma. Nit kenn du ko yéene lu bon, feebar kenn du ko yéene sax sa noon, parce que nit ku la yéene feebar yéene na la dee. Donc nit ñi nañuy jàppalante, nañuy dimbalante. Tey moom bu amoon lu muy seet moom kali ci Fatoumata, dina am nu bari nu mu ko traité. Fatoumata da ko bëgg bay jooy. Tey boo ko xasee casino yéen ñaar fa doon ànd.
Yow Kali yaa ëpp jafe-jafe ñëpp, yow yaa ëpp problème nit te say problème moom la ñuy lijjanti tous les jours, chaque jour ñu ngi si sa ay problème, nga naan dangay am looy jéem a teg fii di Abi Arona yéene woo jàmm sa rakk yi rek, yéene woo leen jàmm te ñàkk leen yéene jàmm weesuwul.
Booy démb bi am na numéro lu ma bëgg mu indil numéro
Démb nga woo sa rakk bi xam bi nga xam ne mi ngi ba biir Maroc, nga woo ko téléphone ne ko na ñëw yéeg si live bi.
nu mu tudd nu mu tudd Waaw.
Dadi moom gisul suñu live te dadi dégg naa sax moo nekk ex jëkkëru ay dada daa fecc kat.
Waaw, bu dee am na numéro mu woo ma ko, waaw, mu indil ma numéro. Waaw, léegi léegi xaaral su ma génnee ci live bi naa la woo.
Dadi moom sa doomu baay la moom tamit, nga yëgloo ko si live ba mu yéeg si live, nga tourné def lan, woowaat ko encore si live. Pourtant bi mu yéegee dafa ne moom yoonam nekkul si yow Abi Arona.
Moom papa, turu papam bi ñuy tudd la bëggul ñu tudd ko. Loolu la yéegoon pour wax. D'un coup mu jot appel, jot appel, ñëwaat naan Abi ku baax la, jàppale ñu, jàppale na leen. Mais fan la leen jàppale wee?
Tela danga may woo.
jàppale woon yow Mi nekk Maroc dina la doon defaral ba nga dugg biir France wala Espagne wala Portugal wala feneen ak feneen ak feneen. Yow jàppalewu la di si lan la la jàppale? Lan nga nekkee Maroc? Waxal li nga nekkee Maroc. Bu bëggoon rakkam du dem si Californie di ko tegal kaa bi ba mu koy cax fii. Bu bëggoon rakkam du dugg sama WhatsApp. Man nag moo ma tooñ parce que amul pour dugg sama WhatsApp. Une semaine si ginnaaw nga ma contacté, nga dem encore ak numéro, envoyé ma sa ay affaire. Loolu doyul, coowu Fouta Tampi bi nga ñëw di persister, di forcer. Lan ngay forcer? Mais bàyyi ma, mère bi, bàyyi ma. Man li ngay gondi, man ñoddiw ma. Déggoo ma de, li ngay gondi di attirer nit yi, man ñoddiw ma, parce que da ngay léere nit yi. Li ngay woote du dëgg, dara du si dëgg. Doo milliardaire, doo sax millionnaire bay nekk milliardaire. Te nee naa la nag, bul ma tooñ, ah, bloqué ma si WhatsApp bi, bul ma tooñ, bul ma woo, bul ma woo, bul ma message, génnal si samay affaire. Tudd ma la, taasu ma la. Kaliphone laay waxal. Doo yaayu Kaliphone, doo papa Kaliphone, doo jabaru Kaliphone. Yow ak Kaliphone du da génnoo leen, doo leen ay farax jal. Loolu ngeen wax. Kon nag waxumaax yow, waxumaax sa bopp. Bàyyi ma ma focus sama focus. Damay xeex ak Kali, damay xeex ak Kali, mais damay xeex ak Kali. Nga ne danga may barrage. Yow yaay kan ba di ma barrage? Yaay kan ba di ma barrage? Coow li du jeexee noonu. Kaa bu danse sax boo ma ko joxoon du tax ma kaa kaa bi. Déggoo ma de, man maay xool lu ma bëgg a kaa ma kaa ko, lu ma bëggul kaa du ma ko kaa. Kaa du force ndax nga génnee sa rakk góor, góor, góor boo xam ne du sa far, du sa jëkkër, nee nga sekkoo leen dara, sa càmmeñ kese la. Waa sa càmmeñ war na laa gënal sa rakk, rakk boo xam ne yéen a bokk dara, rakk boo xam ne foo pikiroo war na fa toog naan fa ay doom. Lu tax nga koy jëndee góor? Lan nga sekk ak Kaliphone Sall ba mu gënal la lépp? Loolu leeral ko. Lan nga sekk ak Kaliphone Sall ba mu gënal la lépp? Mënoo romb ay affaire Kaliphone. Wax ko 15 jours sa kër nga génnee ko nag góor. Luy loolu yow? Luy loolu Abi Arona? Boo jógee nga naan danga may audio naan ma ay man damay jàpp man fayal Fuuta du benn problème nag, damay jàppale samay mbokk. Sa ban mbokk nga jàppale? Gistal de ngay def si mbedd bi, mais jàppale woo kenn. Soo jàppale woon kenn, li nga ñëw di ma duur doo ma ko doon duur. Li nga ma wax yëpp doo ko doon wax. Kon génnal si li nga nekk. Lii mooy doomu baay rey la ba pare jaale la, comme Kali ni mu ko defee, comme Kali ni mu ko defee woon naan sa rakk yi nga bokkal ndey ak baay duñ ko saaga. Affaire de doomu baay la. Yow mii yaay gamer bi, yow bandi nga, yow Abi Arona bandi nga, wuyu nga, vagabond nga. Moo tax nga mën a defante Kaliphone Sall bay teg seen ay plan. Waaye boo leen jàppee ne dinaa
Tapote leen live bi, tapote leen s'il vous plaît.
seen Plan à deux bal yooyu, boo leen jàppee ne dinaa si ñuuxu. Xaw ma nag gal bu lan la la téyel, mais li mu la téyel gis na de. Te xamal ne tôt ou tard li mu la téyel dina ko teg si kaw table bi. Du foonante yi falaam na ko rabs. Xamal ne leneen ak leneen dina génn. Du dangaa ñàkk classe rek. Jéeg bu toll ni yow nga perte, nga manqué, nga woyadi, nga ñàkk personnalité. Sama jëkkër, sama jëkkër, ba pare nga langalal ko nawle yépp. Ñu ngi si digg TikTok bi, kenn du leen gis seen ak Kaliphone ba di leen gis ñuy bokk làng. Waaye yow bi nga xamee Kaliphone ba léegi dangaa tàggoo sa sago. Xaw ma Kali lan la la ñamal, Kali lan la la ñamal ba nga mata di nii. Kali lan la la ñamal, lan la la ñamal loo xam ne mosoo koo ñam ba nga wayadi nii? Lu la dal kalee la ko yóbbee. Yaa dugg si géemu caga, yaa ne dangay bokk si làngum caga gi. Aca na neex, yaa si boole sa bopp de, boole si sa bopp moo tax nga am fit. Yematoo si TikTok bi, nga fekk si ma ba si WhatsApp bi. Moo ma tooñaa. Yematoo léegi si ay WhatsApp, non, yematoo léegi si ay TikTok, léegi danga may fekk si ba si WhatsApp, danga may fekk si léegi ba si sama compte WhatsApp. Mais man dama jommi, dama jommi si lii. Wala yéen jommi woo leen? Léegi game bi nekkatul géemu TikTok, léegi géemu si suuf la. Maanaam dañ lay ñëw fekk sa territoire, sa biir WhatsApp, dugg la foofu noonu di la jaay réewande quoi. Di mel ni comme si dañ la chefé wala da nga am salaire, dañ la war a wax tegal sa tànk fii, kaawal lii, waxal si lii. Lu ma neex like, lu ma neexul du ma ko traité.
Te génnuma si Kaliphone Sall. Bu dee loolu moo tax nga may wiis buux ay kaa, lii mooy sama kaa, lii mooy sama lekk. Nee naa la Kali dama signé teex moom contrat
Ah, Rimouche kon dala jox pour nga kaa sër bi.
Waaw, mais kaawuma ko. Si Kali laay focus. Kali dala jaral lu nekk, man si Kali laay focus. Ma ne si Kali laay focus, lijjantiw ma leneen lu dul Kaliphone Sall. Kali seul, Kali matin, Kali midi, Kali soir, ndekki, añ, reer laa koy def.
Bi Sénégal 10 000 Europe 50 euros.
Xanaa du maa tey. Maa tey ba tayaatoo. Lu ma neex maa tey, lu ma def maa tey, lu may waaj a def maa tey. Xanaa ay wax day fin. Ma ne lii mooy sama kaa, te lii laay kaa, mu lay neex ko mu lay naqari. Soo bëggee loo kaa, dangay dem ba si Kaliphone Sall mi nga xam ne day am 30 000 ak 40 000 vues, mu kaawal la. Leer na wala leerul? Kali li muy junj jox ko mu kaawal la ko. Man sama kaa mooy Kaliphone Sall, te moom laay kaa matin, midi, soir. Gisuma lu ma siy génnee. Kali damay ah, sama yaay ji looy lekk nii?
Omelette, omelette.
Yaa ngi lekk nag Kali lu mu bëgg a omelette.
Man de sama tablette man damay xewal rek. Tey ma xewal Zurich suba jus d'orange, gannaaw suba omelette, gannaaw suba ndawal, muusal ndawal li rek, teg sax samay frite, teg samay moutarde ak yooyu. Côté boobu laa féete. Ma ne tey bal ba tàkk, tey dëkk bi yëngu. Man maa la ko tey bu ñu duggee sa live li nga xam ne lépp dëgg la. Ay paa bi boo bombardé, paa bi dina yuuxu tey de, paa bi dina jooy, paa bi dina yuuxu, dina jooy. Waaye nag dama la ko ñaan, sama sista bi épargne ko, dimbali ko rek, bàyyi mu sedd. Man maa la ko ñaan.